Donc xibaar yu gàtt yi, Chérif, ñu doore ko ak présidence de la République mi déclaré ne jox na président Assemblée nationale ab décret ñeel woo kon député yi ci ab session extraordinaire ginnaaw suba lay doon.
Session boobu, li ko tax a jóg mooy ñu waxtaanee nu ñuy tasee ñaari kuréel yi di Haut Conseil des collectivités territoriales, HCCT, Aminata Mbengue Ndiaye jiite ko, ak Conseil économique, social, environnemental bi Abdoulaye Daouda Diallo daal di jiite. Buñ sukkandikoo ci communiqué bu présidence de la République, nee nañ moom président bi dafa sukkandiku ci article 63 bu constitution boobu ngir mën a sàkku kon ñu mën a ubbi cette session bi nga xamante ni kon session extraordinaire. Ci noonu, député yu Benno Bokk Yaakaar nga xamante ni seen ab lim ñoo ëpp ci Assemblée nationale, ñoom seen président ba di Abdou Mbow convoqué na ab réunion tey bu tàkkusaan jotee ca benn salle foofa ca Assemblée nationale. Ñoom nag nee nañ comme mbir mi dafa am dayo lool, buñ sago sañoon ñëpp daal di fay teew, maanaam présence obligatoire, ndax lan fay waxtaanee day loo xamante ni kon dafa am solo. Ñu waxtaanee ci la xew ca Matam démb, muy ak gaal goo xamante ni dafa mbëkk ab poto pont daal di suux. Juróomi doomu aadama nag démb ba léegi ñu ngi leen di wër. Loolu nag ma nga amee ca Cubalel Nabadji, nekk ca village bu nekk ca commune bu Nabadji Civol. Buñ sukkandikoo suñu naataango di Ali Bandel Ñang, am na nag juróom-ñetti ñu ca nekkoon ñoo xamante ni kon ñoom daal mujj na ñoo mucc ca boobee accident. Sapeur pompier mu nga woon ca recherche. Ñoom nag danoo demoon seen tool di fa bay ab ceeb. Lii te mu nga xew ca Kafountine, muy jëyee ju am ñaar la sax, muy ay gaal yoo xamante ni danoo suux diggante alxames bi ñu génn ak dimanche. Ba tax na kon am na ci ay doomu aadama yoo xamante daal ñaar lan ñu ci ñàkk seen bakkan, ñett ñi ñoom daal mujj nañ caa mucc. Loolu tamit ci Kafountine ba léegi am na beneen doomu aadama boo xamante ni moom dafa lab ci géej ga, faatoom jotewul dara ak ñaari gaal yooyu kon suux. Division des investigations criminelles di DIC daal dinay jeexal enquête ba mu doon soxal bi mu wéyaloon daanaka ay bis bi ñu génn ci faatu kii di Abdou Aziz Ba, ñu gën koo xam ci Aziz Dabala, ak Boubacar Gano, gone gi ñuy wooyee Wali ca Pikine Technopole. Tey jii sax ñi nga xamante ni kon njort nañ ni ñoom ñoo ko faat di juróom-ñaar, wante juróom-benn rek la DIC jàpp. Kenn ko moom di fàllu ma ngay wër wërloog ñoom, wante gars yi nee nañ duñ rikkal te teguñ ko loxo. Ñoom nag dana leen jébal procureur de la République bu tribunal bu Pikine ngir mu daal di saytu seeni mbir. Ca ñoom bokk na ca xaritu Aziz bi di Nabou Leye, moom it nekk ab actrice. Ñi ngi leen di toppee nag lu jëm ci association malfaiteur, acte de barbarie, wante tamit sàcc, maanaam vol aggravé. Loolu bokk na ci chef yi nga xamante ni moom la leen di toppee. Ci noonu di leen ñëwaat rek ci TikTok bi nga xamante daal am na ñoo xamante ni am nañ fit comme jeena ba ne ay enquêteur lan doon topp mbir moom. Ñu demit ci tribunal bu Ndakaaru fii, ki nga xamante ni moom mooy procureur bu bees bi di Ibrahima Ndoye, démb kon jël na lengay ci loxol Abdou Karim Diop, moom fa daal di wuutu, moom mi nga xamante ni kon mooy chefu parquet bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Kon daal dinañ ko fay samp. Abdou Karim moom day dem ci dëkk aw signaté ba di Tambacounda, fa lañ ko mujj affecté. Police démb def na bilan li nga xamante ni kon moom mooy màggal gi ak liggéey bi ñu ci def ci ay nit yoo xamante ni teg nañ leen ci loxo, rawatina ay saay-saay bëri nañ ci lool, ak ñi nga xamante ni kon dañ doon tux ñax mu bon mi. Ñoo ñëpp daal bëri nañ lim bi lu toll ci 4331 agents yoo xamante ni kon yóbbu woon nañ ca Touba ngir ñu def boobee liggéey ak caméra de surveillance yi. Daal tax na ñoom police kon def liggéey bu mucc ay boobu jay na ba.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Chérif. Ci kanam nag danañu dem RFM. Moussa Niang bokk ci cellule cadre gëm des cadres de Gëm sa bopp Jàmbaar, chargé de la vie politique, mooy nekk invité Babacar Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Georges Déthié Diop. Mais laata loolu, ñu xool xibaaru bitim réew yi. Ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye. Maymouna, page internationale bi ñu tàmbali ko ak Mali.
Ak Mali ak cong ya fa am limu lu takku yu faatu jena ba cong yooyu nga xam ni ci drone lañ ko jaarale ci bëcc gànnaaru réew ma. Ñi ñuy woowe séparatiste, ñoom nee nañu limu ñu faatu ñoo ñëpp ay civil lañu. L'armée bi fare ca Mali ak mercenaires russes yi fi mu toll nii nee nañu cong yooyu ñu ngi ko dooree Burkina Faso, digganteem ak territoire bu fare ci Algérie soriwul dara. Limu ñu Itam takku nañu, nee nañu itam am na ñu bëri ñu ci am ay yàqu-yàqu yu bari. Danemark foofu, réew yu bari lu ko dalee ambassade bu Mali ak Burkina, mën nañoo jàpp ni fi mu toll nii dañoo takkal seenum liggéey. Ministère bi ñu dénk jëflante bi ci bitim réew nee na lii lu dara warul ko lu dul tentative coup d'état bi nga xam ni amoon na fa, ba tax na ñuy xoolaat seen jëflante ci région bu ñu duppee Sahel. Lii tax na ba Mali ak Burkina Faso fi mu toll nii ña ngay seetantal relation yi, ndax dina dem am déet, lan lañ ci indi ni saafara. Bu ñu fa jógee, France la ñuy dem. Emmanuel Macron ñi ko doon xaar ci gouvernement bu wees bi, mu mel ni dinañu xaaraat ndax noppeeguñ ci moom président bu réewu France. Ginnaaw bi ñu dee génnee ci législative yi, am na boobaak léegi 50 fan, ñu wàññil ko ba léegi amul élimaanu jëwriñ bu nga xam ni teg nañu ko. Naka noonu gouvernement boo xam ni dina doxal. Ñu ne ci ab communiqué ni moom njiital réewum France dina diisoo, waxtaan ak yenn parti yi, bu ko defee ñu xool ana nan lañ koy tegee. Tey ji sax ci talaata gi am na yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko sumbaat ci biir réew ma. Venezuela la ñuy ndar keppe xibaar yi fare biti réew, jeena ba ak candidat bu kujje gi nga xam ni dañ ko woolu woon, ñëwlu woon ngir nag moom mu wuy si Edmundo González. Jàpp leen ko noonu lay wuyoo. Li mu waxoon rek mooy dafa jël raw gàdd guy ci élection palum njiitu réew 28 ci weeru sulet, ba tax na parquet bi daal di koy wooluwaat tey ji, ñu war ko déglu nag ci liñ koy toppee di usurpation de fonction. Jeena ba li nekkoon tënk ci xibaar yi fare biti réew.
Damay taxaw sa wet, Maïmouna. Donc merci beaucoup Maïmouna pour cette page internationale. Météo bi donc léegi lay doon. Laata loolu ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy de quoi est-il de nom. Ñu dem foofee Jifeer, fekk fa Abdoulaye Diop ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni mi ngi koy def. Mais en attendant, peut-être un petit jingle Vieux Diouf, ñu dem fi nga xamante ni moom mooy Jifeer.